Dafa am ñu génn, ñu bari dañu taxawoon ne Sonko ak Diomaye dañu réeroo, wala problème dafa am, situation dafa am, ñoom ñaar seen diggante am nañu réeroo. Abdou Khoudia, bi ñu ko waxee, lan laa la wax? Nee naa la réeroo amul.
Réeroo amul, waaw.
Nee naa la dara amul. Képp kuy xaar Diomaye génn tontu Sonko, ñu tontonte wala ñu waxante lu ñaaw wala lu ñaawoo, billaahi wallaahi, doo ko gis ba ici repose, n'est-ce pas? De loolu laa la waxoon. Nee naa la lépp loo xam ne ci biir li ci nekk mooy li ma la wax rek, boo jéemalee Sonko, Sonko ba sonn mu tëx, xëy na nga làmbi Diomaye. Parce que dafa am nit ñoo xam ne Yàlla suñu Borom dafay def ci ñoom loo xam ne tey pour nit liggéey leen, jàpp leen yombul.
Di yomb.
Waaye buñ la liggéey jàpp yomb, mën nañ laa def loo xam ne xabtal la. Ñu xabtal la, peut-être nga wax wala nga def loo xam ne sax nit ñi dañ yaakaar ne yàqoo amul.
Yàqu, dëgg la.
Sonko ak Diomaye seen diggante amul réeroo. Déggoo li ma la wax? Yàlla moo fal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Yàlla nag bu la falee wala mu yebal la, moo lay téel tànkam. Yàlla suñu Borom yebal Sonko, yebal Diomaye ci ndigalu Yàlla. Yàlla du may kenn mais amee te Yàlla du jox kenn mais amee. Lépp lu nit di am ci àdduna bi, bu dee Yàlla suñu Borom moo la ko jox, am na ci loxo ku mu koy jaarale. Kon nag Yàlla suñu Borom moo def lool. Nee naa la képp ku doon toog di xaar Sonko ak Diomaye réeroo, wala ñu ne Sonko génn na, Diomaye génn tontoog benn woo, ñaaroo, ñettoo, billaahi wallaahi, doo ko am ba si repose.
waaw.
Ñii wër nag di liggéey di yàq, duñu sonn, duñu taay.
Duñu taay.
Waaye man la voyante du 21e siècle, chiffre 3, la voyante de Pastef, borom rawaanu ilimaan yi, tubaarikàlla macha Allah, rawaanu Sénégal, tubaarkàlla, ma xam ko loolu, mu ànd ak man, tubaarkàlla macha Allah, bokk si ay nit ñu may liggéey.
Waaw.
Lépp luñ ma won ci Sonko ak Diomaye buy sarax, dama koy génne.
Dëgg la.
Waxoon la laa la waxoon ci ñoom ñett. Ku ci nekk ma génneel la 7 mètre percal, def ci diwlin bi, diggante bi ratax gën a neex. Lan laa la waxoon? Def ci xorom si, génnee sarax loo xam ne lépp lu waay di def ci ñoom dañ koy dindi ba mu set wecc ci kattanu Yàlla. Nee naa la buñ la jéemalee ba sonn mënul, dañ lay xabtal. Sonko ak Diomaye du ñu réeroo ba ici repose.
Bi mu ko remercier, public bi jug yuuxu. Lan nga yëg?
Mais dafa neex, da ko war a sant, da ko war a gërëm. Ni président Diomaye def loolu moo war, parce que dañoo àndandoo ñoom ñëpp di xeex.
Xeex,
bi drapeau bi bëgg a rot. Réew mi ñu koy sangee deret. Tubaarkàlla macha Allah, kañ dénkoon réew mi teg ne moom mooy pas concu. Dossier bu ma neex ma teg ci conc, bu ma naqari du ma ci teg conc. Ñoom ñaar ñu nekk ay xale yoo xam ne ay visionnaire lañu. Bokk vision, ñoom ñett laa wax sax laa wax. Nee naa la chiffre 3, ñaar du bëre waaye ñett mën kenn.
Dëgg la.
Loolaa la moo leen jàllale 2 à 11. Chiffre 3. Tey trio bu am doole la, Yàlla suñu Borom moo leen ko defal. Tey ba ñu taxawee, Abdou Khoudio, jàkkaarloog réew mi, def ci réew mi loo xam ne tey ji macha Allah dara du ko dindi. Kon yaakaar naa Sonko, Diomaye, El Malick, rien n'est hasard. Ay visionnaire lañu, ay tabbixa ndox lañu, ay boroomi biddiw lañu. Moo tax boo xoolee seen ànd boobu ñu ànd, nga xam ne tey du noonu, du nit moo mën a tëb rek attaqué seen kaw wala songu leen.
Am dara.
Loolu képp déedéet, ku ko def rek maa la ko wax, da ngay daanu. Lii moom man maa la ko wax, barke Seydina Mouhamed, Abdou Khoudia. Parce que dama cee gis lu leer nañ. Kon Sonko tey joxoñ bi mu def, tànneef bi mu def ci Jomaay, ne ko ñaata ñoo nit ñoo nekk Pastef?
Bari na woon.
4000 cadres.
Tout à fait.
Mu def ci choix ci Jomaay.
Tout à
Te nee naa la Jomaay, tubaarkàlla, ku yëppi ay rawaan wala ëppi àndandoo, Jomaay nga fiy fekk.
Ah.
Barke Seydina Mouhamed, nee naa la tur bi dafa mystique. Jomaay borom bagage la de.
Tur bi daa mystique moom président.
Yàgg naa la wax ne la tànneef bi Ousmane Sonko def réerul. Nee naa la Jomaay jommal na leen, fay fay leen, jaaxar jaaxar leen. Bachir mooy baatin bi te mooy Bachira bi attan na ko.
La ilaha illallah, dëgg la de.
Bi ma la koy wax du tey.
Waaw, yàgg na.
Tànneef bi mu def ci Jomaay, rien n'est hasard.
Bi mu ko tànnee nga wax.
Billaahi wallaahi, nee naa la 111 bi leen jàllale mooy chiffre 3. Te ñett du bëri, te ñoom ñaar ñaar lañ, du ñett lañ. Un peuple, un but, une foi. Tubaarkàlla macha Allah, jub jubal jubbanti, devise Sénégal. Dëkk bi yëngu. Lan laa la waxoon? Moo tax ma ne la tànneef bi du hasard. Barke Seydina Mohamed, Jomaay dafa am ñetti turam yooyu, dafa nekk loo xam ne mystique bu doy waar la. Baati na de Jomaay.
Ñi ñetti turam yooyu.
Moo jommal gaay.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Jomaay moo jommal gaay. Waaw, fay ñëw fay leen. Basiru muy baatin bi di Basira bi, jaaxar jaaxal leen.
La ilaha
Tubaarikàlla macha Allah, tànneef bi dooy caaxaan. Comme tànneef bi Ousmane Sonko def, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci kaso ba, mu def tànneef ci président Diomaye. Waxi sawkatu lal dina leen tas. Waxtu waxu mbiicoo mbaaloo dina leen tas.
Waxoon nañ diggante bi jeex na.
Waxoon nañ diggante bi jeex na. Ba sawkatu lal yeeg ñu ñëpp commencé def jugement de valeur. Ndax Jomaay neex nañu, waaye Sonko moo ñu neexul. Sonko mooy phénomène bi. Mooy samp Yàlla bi. Nee naa leen duñ ko bëgg bay si repose, waaye ku yëkkati sa baay ba biir weex dóor ko ci suuf, doo ko bëgg. Lu mu yëkkati seen leader, yëkkati seen baay ba Weex dóor ko ci suuf doo ko bëgg ba ici repose. Barki Seydina Mohamed maa la ko wax. Képp kuy xaar Sonko ak Jomaay jeexal, barki Seydina Mohamed doo ko gis.
En tout cas, lu
Yaa ngi dégg ay sëriñ yu bari ñoo xam ne ñi ngi taxaw sax di def ay révélation. Dégg naa ñuy wax naan ay mandat bi du yegg ak Jomaay nangam ak Jomaay nangam.
C'est-à-dire?
Ousmane Sonko, nee naa la 51 ans ñuy liggéey ci numérologie, wàllum chiffre laa la wax. Yow dinaa ñëwaat ci fàllu ci 33 ans bu ma juumul la am.
Ko ñëw après.
Dinaa ñëwaat ci chiffre 6.
Waaw. Kenn du yow tey.
Bu ñu duggee numéro Waaw, bu ñuy duggee numérologie nga xam ne lépp dëgg la.
lépp la ñuy waxtaane. Tey, D'accord.
Nee naa la Ousmane Sonko chiffre 6 boobu mooy taxawal confirmation ci 51 ans yi ci li nga xam ne moom mooy président wu Sénégal, sixième président wu Sénégal.
51
Képp kuy xaar Sonko ak Jomaay, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk.
Dëgg la.
Par yenn saay bu ñu la liggéeyee te Ousmane Sonko boo xoolee jamono ji liggéeyatuñ ko de, parce que xam nañ ne liggéey jàpp ko.
D'accord.
Ndax dafa am rawaan bu am doole bu koy protéger, mais dañ koy xabtal, xam nga xabtal.
Waaw.
Xabtal fu tàng lañ koy def. Par yenn saa yi danañ xabtal nit tey ba mu dem jam nit, danañ xabtal nit tey ba nit ki dugg kaso, ñu xabtal nit tey mu def loo xam ne après bu toogee da koy regretter. Xabtal la, da ngay tàng jër ànd ak bouffée de chaleur.
La ilaha illallah.
Te xabtal googu ñu koy def nag, barki Nabil Moustapha, buñ ne roof nañu ba xabtal ko, balaa nga ne mbiris na baj, maa la ko wax, rawaanam taxaw dindi lépp ba mu set. Te xabtal boo xoolee dañ koy duggal ci ay xal, duggal ko fu tàng, xaatim la yoo xam ne dañ ko ciy def. Jam ci ay puso, mën nañ koo suul yoo xam ne ci ànd, mën nañ koo def foo xam ne macha Allah day tàng jër, dara du ko tiim. Dañ koy liggéey ci safara, dalay xabtal. Da ngay gis nit par yenn saay yaramam am bouffée de chaleur, du bëgg lu dul songoo wala xeex. Wala bu deret génnul du nekk ci jàmm, parce que dañ ko xabtal boole kook ay shayatin. Waaye nag tubaarikàlla macha Allah, la voyante des patriotes, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi, tubaarikàlla macha Allah.
Def ay révélation ci réew mi.
Lu ma gis ci projet bi dama koy dindi ba mu neex. Tubaarikàlla macha Allah.
Waaw.
Nee naa la may borom rawaanu ilimaan yi.
Xaaroo ci kenn aussi.
Rawaanu Sénégal nangul leen, tubaarikàlla macha Allah, jox leen bale ba, tubaarikàlla macha Allah, bale ba bale unkuy, bale barbatour, bale bi laay bëgg man. Président Diomaye bu muy gëj di génnee bale bi, waaye di bale Sénégal.
Ah bon, da ngay.
Ah waaw, mais bale bi bale bi du meuble, président Diomaye, bale bi du meuble.
mu génnaan
Bale bi dañ la koo jox 3 weer yu ne. Nañ ko génnee bale Sénégal, nañ woote bale national, parce que ñay def di liggéey, di gas di suul baa xam nga ne Abdou duñu sonn, duñu tàyyi.
La ilaha
Bale bi dafa war a nekk bale boo xam ne chaque jour, tous les 3 mois dafa war a génn, parce que njabar yi duñ ci sonn, duñ ci tàyyi.
Bale.
Njabar yiy def, liggéey yi ñuy def, dëddale yiy def ak xabtal yiy def, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi. Te yàq gën a gaaw.
Kon bale bi chaque 3 mois dafa war a
Waaw, 3 weer yu ne bale bi nga xam ne raw xaan moo ko jox. Bi ma taxawee lancé défi ne képp ku jox ba Jomaay bale bi Na génn, ba tey déggaguma ko.
Na génn. Déedéet.
Je te donne 3 millions, dagg sama kurus en live. Sama kurus 1000 per. Ba ma ko waxee ba tey déggaguma ku ma ne paa baa ngi de.
Dëgg la.
Lancé woon naa fi défi. Nee naa leen ki leen jox bale bi, raw xaanu Sénégal moo leen nangul. Kon bale boobu damay ñaan président Diomaye, bu bale bi di gëj a génn, nañuy bale Sénégal, di bale gox yee gox goxaan yi, ndax bale boo xamee bale bi, boo xoolee bale lu doy waar la, Abdou Khoudia. Bale baa xam nga ne day toj mystique.
Ah bon?
Buñ la liggéeyee ba jàpp la ci njabar ba nga xam ne yow mii dañ laa jàpp mystiquement, jëndal ma bale bu bees tàq, jàpp sa yaram bi, cawal ma ci juróom-ñaari yoon ci kaw ba ci suuf, saraxal ma ko jigéen bu boot bu yelwaan.
Ah.
Waaw, buy dox di yelwaan. Jigéen bu boot wala bu yor doom buy dox di yelwaan, saraxal ma ko bale. Bale gën a mystique loo gën. Bale ak dugub. Dugub boo ko sottee ci sa yaram, ut perkaal def ko ñett ñett.
Ñett ñett.
Def ko ñett ñett, nga sotti ko sa yaram baa xam nga ne day toj liggéey mystique.
La ilaha.
Maa la ko boo paree saraxal ma ko fas. Fas lu doy waar la. Waaw, borom fas ba, jox ko borom fas ba mu yëy ko, nga xool fu liggéey bi di toll. Bale dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Moo tax ma ne la bu bale bi di gëj a génn, président Diomaye, bale bee bale woon unku yi, bale barbatoor yi, bale sawkatu lal yi, bale psychopathe yi, bu mu gëj a génn.
Dafa mel dafa mel bu mu gëjee génn moom moo tax.
Ah waaye bale bi war gëj a génn.
ci la yenn.
Bale bi du meuble.
Ah.
Président da génne bale bi.
Ok Ngoné, après dañ dikkaat ci li nga xamante ni wax na ko ci ki nga xam mooy président bi fi nekkoon di Macky Sall, ndax nee na bu mu ñëwee donc ci biir palais bi dafa am yoo xamante ni da ko bëggoon signé, mu lànk ne signé du ko signé. Loolu tamit ba jàng nga ci am?
Waaw, loolu président Diomaye boo ko xoolee ku am xel la. Parce que mënoo ñëw def say tooxi doona wala dara. Passation de service lañ la wax. Kon foofu amul dara loo xam ne moom war na ko mën a wan dara naan ko kaay signé.
War nañ fa mën a signer. Dëgg la.
Parce que xam nga ne Sénégal lépp nañ fa alal ju bari yoo xam ne ci turu Sénégal. Ñu séddoo ko, pàccoo ko ba pare dem seen yoon. Kon tey président Diomaye, nee naa la tànneef bi du ay caaxaan. Kon lu tax tey ñëwuñu rek digal ko, jox ko benn affaire rek ne ko signal? Waaye Diomaye day dof yow.
Yow tam ku tolloog président Sénégal.
Nee na loolu la ko wax ne ko Signé, waaw, d'accord.
Phénomène bi tànn la, jiital la, ne la demal doxalal. Attan nga ko. Yaay baatin bi te yaay Bachira bi, Basiru demal. Yaay baatin bi te yaay Bachira bi, Basiru dina juum.
Déedéet.
Nga ñëw rek, Macky Sall tegal la këyit, ne la ba ne la signé, ngay signé. Soo paree mu nekk bor boo xam ne ay ñaata milliards yoo xam ne tey jii wala bul xam nu mu demee.
Da nga jàpp da ko bëggoon jéemloo.
Nga signé. Waaw, juumloo ak nax. Ndax nee naa la tolloon nañ foo xam ne dañoo dem ba jeexal, dañoo dem ba sës. Waaye ku leen ne woon ne tey président wala Pastef wala kenn ku mu yebal dina dem, ñu ne la déedéet.
Di teg seen stratégie. Du ma ko Dëgg la.
Waaye moo lay wan ne Yàlla mooy kun fa yakun. Te nee naa la Yàlla bu la yebalee mooy lay teel sa tànk. Lii moo ñëw ci président Ousmane Non, baaxul.
Kon jàpp nga ni bu Diomaye signé woon li nga xamante ni moom mooy loolu. Réew mi mun na jëm foo xamante ni.
Waaw, mën na jëm foo xam ne tey jii, macha Allah, danañ ko réccu. Maa la ko wax ci wàllum alal ju bari ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ naan ko yaa ko signé. Ah, moo lay wan ne toog boobu nga xam ne Jomaay toog, wala toog bi nga xam ne Ousmane Sonko yable, gënalu leen. Ndax bu ñu sañoon tey ñu wutal leen ci juumte wala duggal leen ci girawaale boo xam ne ba tey nag ñu ngi fi de. Saa waay dafa génn na, waaye xelam génnu Sénégal. Maa la ko wax.
Ah, parce que mi ngi woote.
Dem na, waaye ma ne la ku koy séntu 2029 dina yónnee.
Pourtant dañuy woote réunion urgence. Ci ndigalu Macky Sall aussi.
Dana yónnee, waaye balaa boobu nag boo xoolee, ñu ci bëri tey danañ rocceeku génn foofu, dana xaw a tas de.
Ah bon?
Waaw, Ousmane Sonko lépp lu ko waaye def diñ ci ñam. Dañoo dissoudre woon Pastef, danañ dissoudre APR, wala ña kàngam ñu ca gën a mag danañ génn wane ginnaaw. Li man maa la ko wax. Ousmane Sonko rawaanam day fayu.
Kàngam yi ci gën a mag.
Lan moo tax képp ku ko def musiba rek nga gis après tey am day am ay malheur yu bari yu la dal. Day fayu, du baale. Ousmane Sonko du fayu, mais rawaanam du baale, day fayu. Maa la wax loolu.
D'accord.
Loolu ñu wax nag naan ay nangam ak ay yi ko Macky doon def loo ak nangam ak nangam patiti, xam nga lan la? Dañoo perte, ay perdant lañu. Nañu gëm Yàlla.
Ñan ñi ngay wooyee kulunaay.
Nga xam ne Macky Sall Waaw, kulunaay, nañ gëm Yàlla ba pare. Macky Sall réew mi da koo defal lu ne. Grade bi gën a fort président amul. Ñaata ndomba tànk la la defal? Président assemblée, premier ministre, ministre de nangam, ministre de nangam, ministre de nangam, directeur nangam.
Ministre des
Pour réew mi defal na la lu ne.
Dëgg la.
Kon nag gëmal Yàlla nga toog. Te nga xam ne tamit fii du royaume.
Vraiment.
Kenn du ko téye. Fii Yàlla ñen la ko defal ñu war koo téye, tubaarikàlla, macha Allah.
Mooy.
Mooy ba 2029, tubaarikàlla, phénomène bi. Ki nga xam ne le sauveur de l'humanité. Yàllaa ko yónni te Yàllaa ko yebal. Ndax lan? Ousmane Sonko, ndax mu ñëw dimbali Sénégal. Waxuma la Sénégal, mais Afrique lay dimbali.
Waxoon nga ma ko. Donc mu dem Côte d'Ivoire, ñu honoré ko.
Waxoon naa la ko. Jeex na, newoon naa la du yem ci téye Sénégal, waaye Afrique la fay régulariser. Barke Seydina Mouhamed.
Tenue bi mu sol bëkk démb, noo ko gisee?
Waa, tenue bu rafet, tenue boo xam ne nit la koo xam ne ku fonk cosaanam. Nit la koo xam ne ku fonk culture.
Vraiment rafet na trop tenue bi nga xamante
Nit la koo xam ne Ousmane Sonko ku fonk cosaanam. Fonk li nga xam ne mooy culture am. Fonk li nga xam ne mooy Sénégal. Mu nekk nit koo xam ne macha Allah, lu mu sol mu rafet. Mooy li ma la wax, macha Allah, ci yaram bi la, ci bind bi la. Mu rafet loolu, mën a sol lu baax, mën a wax lu baax, tubaarkàlla, macha Allah, lu mu sol mu rafet. Wala tenue boobu da ko sol ak dëkk bi yëngu. Tubaarkàlla, lu mu sol xale yi challenge ko. Lu mu sol xale yi apprécier. Lu mu sol xale yi bëgg ko. Loolu nag Yàlla suñu borom moo ko def. Nee naa la politiciens yu bëri dañ daan dem di.